En dehors de doole bi ñu ko jaay, bëree daanu et tout, am na leneen lu làqu derrière chutam bi.
Waaw, man pour man a mooy encadrement bi.
Moo des.
Li ko wër des na.
Ay xale rek ko.
Ay xale rek ko wër. Ñaareel bi, Talfa am na lu manqué ci moom. Talfa man bi ma gis keroog, nee naa la stade bilaay bokkul ak Talfa bi ma daan gis.
Mais géwél bi lu mu jox comme explication?
Non, moom ba tey wax da xamal la fan la déggoo ma la ay oto bu paan ak dañ ko war a da bugg a yokk suuf pour mu gën a paan ak.
Parce que Important sa
Luy loolu, qu'est-ce que cela veut dire ça? Da nga jàpp ni dañ jàpp ni que dafa am ñuy xeex Talfa.
Mooy am na Non, gëm naa ko.
Ci discours am quoi.
Waaw.
Moom ci discours am.
Waaw, ci discours am.
Ñu koy xeex biir Parcelle.
Waaw.
Ñu koy xeex wala Talfa dafa am lu mu def lu mu
Am na ñu Non, am na ñu muy diranteeg mbagg tamit. Ba pare buur, ñaareel bi Talfa.
Doudou, Jaara ci digg bi fii, jox ma fii, xam nga fii may
Dëgg Yàlla.
Mais buur, non, mais man li mu wax rek laa mun wax.
Waaw, Nan la ko waxee?
Waaw.
Loolu la ko waxee, du ma tiim, du ma tuumaal ay nit ne diw
Wax dëgg Yàlla, waaw.
Moom nan la ko Waaw.
digganteem ak diw dafa ne. Man comme li mu wax nii rek, ay oto bu paan bu si yokku suuf ak day gën a paan ak yooyu noonu, ça veut dire que Waxi géwél la te cax la.
Waxi géwél daal.
Mooy Talfa day dem, mais am na ñu koy gàllankoor.
Mais kan moo koy gàllankoor?
Loolu nag insisté naa si même, yaa ngi gis commentaire yi naan ma Duudu seytaane nga.
Waaw, géwél bi lu mu doon jooy?
Journaliste bi seytaane nga.
Géwél bi lu mu doon jooy moom?
Jooyul, waaw, jooyul fan.
Ah, kon yaa def.
Maa def yooyu.
Waaw, yow day cuum.
Non mais Doudou yow.
Mais Mass, Mass.
Ah, ñëwal.
Buur, Talfa dafa yaru. Benn dañu gis Sa Touba bi may jël Zarko ak Sa Touba.
Waaw, parce que Sa Touba wax na.
Sa Touba nee na.
Waaw, wax na, waaw.
Woo naa ko, woo naa Talfa, ñu waxtaan, mu ne ma suba dinaa la woowaat. Moog Sa Touba ba làmb ja déggantewuñu.
Moom Talfa.
Waaw, léegi mooy li ma lay wax nii.
Waaw, mais est-ce que tamit en tant que lutteur il est obligé de dégganteeg Sa Touba pour sa victoire? Il est obligé d'avoir benn lien amical avec Sa Touba? Maanaam dama xamul quoi.
Mooy
Sa Touba ci combat bu mu duggul, peut-être que doo gagné.
Non, wala Sa Touba day jéem a expliquer ni jéem naa ko jàppale.
Mais dama jàpp ni waaw, dafa xam nga buur bu la nit tamit di jàppale, da ngay def effort.
Quand même.
Talfa.
Peut-être loolu doon.
Tey Sa Touba.
Mais est-ce que moom il voulait le soutien de Sa Touba?
Waaw, mais moom loolu waaw, xam nga loolu c'est pas forcé.
Pas
Mais tey gis nañu Zarko ak Sa Touba.
Waaw.
Commentaire yaa ngi dégg.
Mais yàgg na loolu.
Non, mais ñu ngi naan Sa Touba seytaan, ñu baal ma quoi.
Waaw.
Seytaane la, xoola ñeneen lay jàppale.
Sa Touba Zarko la njëkk xam Talfa.
Waaw,
Loolu ca Rock Énergie bu njëkk.
Waaw, mais xam nga ñi xamul du ñu xam. Sa Touba ex mbër la. Sa Touba bi muy bëree Moom la Modou Xarañ Lo ak ñoom Zarko.
Mbër la woon de.
Sa Touba bu ñu fàtte mbër la woon, mbër. Yàlla soppi ko, am xam-xam bu mu def si moom.
Macha Allah.
Mais loolu kese la. Mais tey Talfa, lan mooy problème bi pour woo ñeneen ñi ñu jàppale ko?
Ñu jàppale Doudou ci ban fànn?
Mooy si ban fànn? Sa Touba xam-xamam la yor.
Waaw.
Naa dem mu jàppale ma.
Loolu de du doy ci mbër.
Mais mbër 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 Ah.
Ci lu ma yaakaar.
Mais man, est-ce que xam nga Doudou, man j'ai une analyse plutôt technique que mystique.
Aywa, vas-y.
Xam nga tey bugguma sax ñu def ci bopp xale yi à 100 %
Ay.
Que bu la Sa Touba jàppal wala Masila wala Serigne Cissé wala nangam ak nangam, maanaam doo daan. Un champion kenn du dugal ci moom idéologie boobu. Talfa il est jeune, très trop jeune sax. Parcelle jàpp ma ni am na mbër bu fay xeex Talfa. Il faut que ça soit clair. Dafa nekk ay moromam, les Anaconda, les Betop, les Bekay, les Petit Lo. Xam nga xale yi ñoo nga fa di ay moromam, ay ñoom ñang baalo. Mais bayre bi ko Yàlla may moom Talfa, ñang baalo, moom Talfa ak ñang baalo ak Anaconda.
Giro Seras.
Ak waaw, ak Giro Seras, Yàlla daf leen may bayre. Loolu dafay am. Talfa ni mu abordé woon combat bi, tubaarakàlla.
Macha Allah.
Keroog bi mu ñëwee deux la, ñëpp d'accord. Mais qu'est-ce qui n'a pas marché? Mooy Talfa ñaar mooy am: soit que dafa indaale blessure ci combat bi di ko nëbb, wala wa ilaa mu dem ba mu yàgg mu mayen Pokola psychologiquement. Moo tax ma ne la Am moo tax ma ne la woon am na lu may gis ci Talfa te bugguma.
Loolu nga jàpp.
Mais yow, lan nga gisoon?
Mooy ñaar yooyu laa gis.
Ñaar yooyu.
Soit qu'il était blessé, soit que dafa dem ba ci biir di douter wu ci Pokola.
En tout cas, ni mu bëree, il n'avait pas l'air d'être blessé.
Non, waaw, parce que waaw, moo tax ma tegal la ñaari aspect yooyu.
Ah, ci lu ma Waaw, kon peut-être.
Donc les gens, loxo bi lañ doon xalaat nangam nangam, mais seetaan na vidéo yi. Coup yi dem na gauche, droite.
Waaw, bëri na de.
Kon donc ay loxom dara nekku ci.
Macha Allah, waaw.
Mooy jàppuñu ay loxom, blessé wul ci li ma gis. Mais pourquoi ce doute là? Keroog bi ma gisee Talfa, dama gis benn Talfa bu timide. Naka jekk sax moom il est timide peut-être, mais dama gis ci keroog Pokola moo gënoon a lambe. Keroog Pokola moo gënoon a bëgg am ndam que Talfa. Il faut qu'on dise la vérité, parce que Talfa war na xam ne que Pokola day fital jaar ci moom, mais li ko nax mooy jàppul woon ne que Pokola day xaaj bëri bi, mooy day xeex ba mu yàgg mu dagg xeex dem bëri ji. Loolu la sóorlu. Moo tax ma ko doon avertir naan ko bul aborder Pokola en tant que maa la gën a doon saaba, maa la gën a doon bàyyi daaru, bu ñu dajee dañu rayante. Pourtant wax naa lii.
Si.
Donc loolu indi problème bi. Pokola dafa xeex xeex bi, njoos ko ba waa ji defee ne Pokola day saxal xeex, Pokola dagg xeex bi dem bëri jeeg moom. Maintenant li metti mooy un champion comme Talfa tegale na ñaari défaite d'affilée. Donc le problème nag mooy Talfa fu mu jëm, fan la jëm? Peut-être am na opportunité bëreek un Diop 2, combat mafia la dudd wala.
Waaw.
Talfa Diop 2 mbir la. Duggoon na Géejawaay am fa defet, bu ko neexee na dugg Géejawaay, Géejawaay fayu ji. Xale yaa nga fa.
Diggante moom Mor Kankang.
Non, Mor Kankang jàpp ma ni il fera un retour pour bëre ak Talfa. Moo la du dama leen naan ñoom bu ñu góorgóorluwul boo yooyu du ñu am xaalis ci làmb, parce que mbër yi ñu leen ñu jox dañ leen di jéem a jox ay mbër yoo xam ne c'est à leur image. En tout cas, Talfa est un très très grand champion. Dëgg rek la Yàlla bëgg ah.
Mbër bu làmb bëgg la de.
Mbër bu làmb bëgg la.
Làmb.
Mais moment yi xanaa dafa war a def tuuti retrait.
Voilà.
Non si, loolu foog mu def ko reculer deux fois.
Et puis Man su ma ko doon conseillé, na dem Rock Énergie, bu mu ñoddi dara ci digganteem ak ñoom Modou ak ñoom nangam nangam nangam.
Bur man loolu ngay wax nii, man je crois que loolu mooy problème bi. Mooy am na lu muy ñoddi diggante Rock Énergie ak fi mu nekk. Am na lu dox seen diggante li gars yi di bañ a wax. Je crois que loolu la. Tey même bu dul dara, Gora Sock ak yaayu Talfa defe naa ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw, jarbaatu góor
Ndijaayam la. Léegi kon Gora mënoon na ñëwee en tant que ndijaay, kenn gisu ko. Kon Mass am na problème.
Waaw, te góor moo ko daan indi.
Te góor moo ko daan indi.
Jàpp.
Mass.
Man je me rappelle suñu sama jarbaat bi la ñu daan wax, sama jarbaat bi, jàppal leen sama jarbaat bi.
Mais Mass.
Qu'est-ce qui n'a pas marché? Il y a quelque chose.
Y a quelque chose, te man je crois que loolu noonu la. Tey nee naa la Pokola bi mu siggee gis Ama Baldé, fit bi même bu doon 10 day dem 20. Moom noonu la mel de nature, dafa am fit Pokola Baldé, mais bu gisee fameem day gën a am doole.
Dëgg loolu koy ñëpp la sax.
Vraiment, mais daal nañu yoon yàgg xool ba xam.
Waaw, Yàlla baax na. Alors ñu jàll, sëñ Bour ama neex aussi moom tamit réagir na par rapport ak victoire am bi nga xam moom la ñu nangu. Je pense que loolu mooy noonu lañ.